Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii ak laabire la bu tàmbalee ci man jëm ci képp koo xam ne maag yow ñoo bokk pas-pas, bokk yoon wuñ jaar, bokk lu ñu bëgg. Di saak soññee, di soññeek ñépp nag. Te loolu moo di diggante taalibe akub sëriñ, waaye dafa rawati sëriñ bu toll, sëriñ bu mel ni Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Ab sëriñ akub taalibe ab naanuwaay la ak ka cay naan. Sëriñ bay naanuwaay bi, taalibe bi mooy ka cay naan si. Defe naa ne nit du sàggane mbaa mu ñàkk fonk ab naanuwaayam, te mooy nit du sàggane mbaa mu ñàkk fonk ab sëriñam. Te it bu sañoon naanuwaayam boobu day doon ndox mu neex, di ndox mu sedd, di ndox mu bari mu cay naan. Waaye moom itam wuru faa gëj, ndax diggante nit ki fi muy maree ak fi muy naane dafa war a doon kuy jaabante ab naanuwaayam. Nit ku nekk nag noo fonke sab naanuwaay, taalibe bu nekk noo fonke sab naanuwaay, wala nit ku nekk nu mu fonke ab naanuwaayam. Bu dee ndaa nga wodd ko muy sedd, bu dee ab frigidaire nga fexe ba bañ a am yeneen. Loolu mooy gëdd, wala mooy daraja, wala mooy martaba, wala mooy gëm, wala mooy aju gi nga xam ne taalibe bi dana ko aju ci ab sëriñam bi nga xam ne mooy ab naan waayam. Loolu nag tasawuf moo ko wax, nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ci dëppoo ne kenn ku nekk fa nga aju fa ngay yokkoo, fa nga aju fa nga war a jox war ma jumat sëkk. Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba nag bi mu ñëwee moom daa weesu naanuwaay boobu di géej, doon gi mu doon géej nag mbambalaan. Mag ña bañ ñëwee ñoom dañu àndaale seeni xol ak seeni xel. Seeni xel lañ jëfandikoo ci xool sëriñ bi ba xam ne mooy sëriñ bi. Loolu mooy jëfi xel. Xel moom dañ ko ne xoolal mu xool, ñu ne daa gudd wala daa gàtt wala daa nooy wala daa ñagas wala daa tàng wala dafa sedd. Loolu mooy muhimmatul aqli. Ba ñëwee nag andi seeni xel xool sëriñ bi ba xam ne waajaa ngoog, ki mooy dëgg dëgg waa ji, ñu daal di fab seeni xel teg na leen nag, daal di jël seeni xol laxas ci ak gëm akuk takku ak pas-pas. Naan gi ñuy naan ci sëriñ bi, fayda boobu muy def, muy bëbbal gi nga xam ne géej gi mi ngi koy bëbbal te géejug leer la ci seen biir xol nag, moo leen mayoon ñoom ñuy ñu egg, moo leen mayoon ñuy ñu xam, waaye moo leen mayoon ñuy niti xorma. Boo xoolee Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari rek li mu wax sëriñ bi fii, loolu mooy qimmatul iman, mooy dayob gëm, waaye nag mooy qimmatu taalluq, mooy dayob ajo. Ndax mi ngi wax sëriñ bi ci di ko nirale ak ñi fi nekkoon, ne ko yow day Mbàkke, ku la gis day mel ne mas naa gis xarkanamu ku baax ku fi mas a ñëw. Ndax lan? Ku baax ku fi mas a ñëw lam yoroon ngeeg yow, bu ki lay ziyaare si ñëwee dana fa fekk loola, waaye dana fa fekk ndollan. Tamatta bi ru'ya wajhihi fa huwa wajhu man mada qablu min axyaari kulli alqabilati. Mu ne ko tamatta, xéewul, xéewul mooy noosal, noos, doonal koy noos bi ru'ya wajhihi, ci gis gi ngay gis xar kanamu sëriñ bi. Loola nee na ak noos la, moo dàq lekk yépp, moo dàq naan yépp, moo dàq barab yu nooy yépp, moo dàq barab yu sedd yépp. Mu ne ko ndax la? Mu ne fa huwa wajhu man, mooy xar jëmmi xar kanam ba nga xam ne mada qablu, masoon na fee jaar ba jàll.
Ba noppi nag min axyaari kullil qabilati, tànnee fi bépp giir gu fi mas a jaar, nit ku baax nekk fa ba jóge fa, jur fa ñu baax ñooñu di ay sëtam mbaa ñuy ay doomam. Nee na boo gisee xar kanamu Sëriñ Tuubaa bi dana tampe, dana la wan képp ko fi mas a baax, xar kanamam bi dalay wan ne la kooka lam yoroon bàyyi na ko ci xar kanamu sëriñ bi. Yemu ca de. Kon nee na moom sëriñ bi képp ko fi mas a baax sëriñ bi la présenté, te loolu yaa ngi koy xamee rek ci xar kanam ba. Mu ne fa daa anka awraad al mashaayixi kulliha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Nee na moo ne jëmmi sëriñ bi ni mel itam day wax ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo fi masoon a nekk daan joxe ay werd, ku ca mas a joxe aw werd ni xar kanamu sëriñ bi présenté mbooleem nit ku mas a baax, werdu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ni la présenté werd wu fi mas a ñëw. Ma doon fa daa anka bàyyil ma awraadal machaayixi werdi sëriñ sa kulliha léppi werd wa nag ba leen li werdi xadimin ngir werdu aji liggéeyal yonent bi. Soo demee ca werdu sëriñ Tuubaa wa la werdi yépp indi woon, ni xar kanamu sëriñ Tuubaa bi indee xar kanamu ku baax ku fi mas a tege, werdu sëriñ bi ne la indee werdu ku baax wuñ fi mas a jàng. Ba noppi nag murtadin bil xilaafati, sëriñ bi moom moo lamboo, moo sol mbubbum xilaafatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, te mooy moom daa ñëwul di xëccoo xutbaan yaag niikiti naa, waaye day koo xam ne moom moo yore xilaafatu rasul, moo wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Kon ginnaaw nag yonent bi lañ doon wër ca wérdu yu jëkkee, te moom wérdam moom mi andi wérdu yi moo fi wutu yonent bi. Xar kanam yu njëkk yi nga doon sonn ñëpp di leen xool, boo xoolee xar kanamu sëriñ bi da nga fa fekk yépp. Kon nag na ngeen xam na nag sëriñ bi lépp, te ku ko fi bàyyi xam nga looy niroo la billet kaar bu borom wàcc ca arrêt ba nga àbb ko ko dugg ca kaar ba, bis bu contrôle ba dikkee bi billet ba di ba bërki démb wala muy bopp daaw, xam nga la la cay fekk. Moo tax mu ne fa maa waraqaatu daaxiliina safinatan bi mugniyatin anhum buayda safinati. Na ngeen xam ne bokk yi ñi duggoon ci gaal ñu jox leen ticket wala billet, suñ xasee ba àgg ca gaar ba ñu jëm wala arrêt ba wala dëkk ba, mu ne mu ne billet boobu wala balatul ginnaaw gaal ga. Kon ñi fi nekkoon ba jàll ñoom sëriñ soosu dañoo mel ne kon billet yuñ jëndoon la, billet ba jeex na ndax yóbbu na boroom fa mu jëmoon, ñu sànni billet ba keneen ko ko foraat bëgg caa dugg ca gaal ga wala nga bëgg caa dugg ca kaar ba, da nga xam ne loolu amalu la njariñ. Kon sëriñ beey gaaluk tey, sëriñ beey billet tey, ku bëgg a dem tey nee na na nga jël sëriñ bi te jël aw wirdam te doyloo xar kanamam bi. Xudu anhu min baxri alulumi tariyaha wala tartadu anhu luxuuma alqadidati. Xudu jël leen anhu ci sëriñ Tuubaa min baxri alulumi ci géeji xam-xam ya, waaye da ngeen ci jël nag tariyaha wata boor ba. Wata boor mooy lu bees teq, nee na na ngeen ko jël ci sëriñ bi. Wala tartadu anhu luxuuma alqadidati nag bu leen fa nekk di tànn yàppi seel. Nee na yàpp wata boor bu nee jonn kenn du tànn yàpp seel. Sëriñ bee di wata boor mooy yàpp tey wax nañ koy doora teg, nee na boo ko gisee nañ ko jël. Keneen ku dul moom nag yàpp démb nga wala daaw wala daaw jékk. Kon nag da ngeen jël ci sëriñ bi wata boor wi te bàyyee nekk ci seel yi. Ay seel nag ñi amee at tuuti xam nañ ko. Yàpp dafa jafe woon bu njëkk te frigidaire amutoon ak seeralukaay. Bu tabaski ga jàllee dañ koy dogte weer ko ci ak liiñ, mën na faa nekk nag ay weeri weer, ñu koy jël di ko def ci ay laaxu caaxaan ak di ko def ci ñeex mu koy safal. Nee na loolu nag yàpp wu màggat woowu yi nga xam ne yàpp daaw la, bu ko jëndeek yàpp tey, yàpp tey ko dàq. Kon sëriñ bi wata boor la, jël ko te bañ a jël yàpp seel. Ñii seen pas-pas ci Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba fii la toll woon. Diqatul wasf te mooy melal dara ci ngën jaa sewi melal.
Wala ñu tudde ko diqatu taswir. Nga bëgg a indi dara, nga indi ko ci benn photo, photo bi nga jox ko ku mën a photo, te jumtuwaayal photo bi nga xam ne moom la bëgg a photo, jumtuwaay bi appareil bi mën a photo, loolu lañ tuddee diqatu taswir. Kon taswirun daqiq muy Cheikh Mamadou Ibrahima al-Mashari dafa andi sëñ bi ci ngën jaa sewi, waaye ngën jaa rafeti, waaye ngën jaa neexi melal. Ba noppi boo xoolee melal gi yépp Pastef moo ko lal. Moom dikkul di wax lenn lu dafa baaxee ñi fi ne, ne leen li fi nekk mooy li wér, yéen a fi nekk, lii fi ne, ña fi nekkoon ak la fi nekkoon seen yoon nekku ca. Kon loolu mooy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Andil na leen jëmmi xar kanam bi ne leen ku ngeen fi mas a topp leen na ma ngi ci xar kanamu sëriñ bii lam baax le lépp. Kon sëriñ bee ñooña werdu wu ngeen fi mas a jël lépp mi ngi ci biir werdu sëriñ Tuubaa wi. Kon loolu la leen bëggoon a wax ne leen la fi nekkoon sëriñ bi andi na ko, rawu leen mi ngi ko téye, andil leen nag lool tey ci jëmmam ja ak werdam wa. Ba noppi nag bu ca yemoon dong mu doy, waaye daf caa boole yore xilaafatu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu. Kon ñooñe xëy na dañoo jëmoon ci bëgg yonent bi, ñu ne waaw, mu ne waaw nag ki bëggoon yonent bi di ko wër ba nekkatu fi ak ki wuutu yonent bi tey di moom, mbokk yi, kon lu ñu war a wax xanaa dem ci ki nga xam ne moo fi wuutu yonent bi di moom. Ci la leen joxe nag ci wàllu diqatu taswir wala diqatul ada, ni leen nag lii ma leen wax bu ngeen ko bëggee weddi maa ngi koy tënk ci ñaar. Na ngeen xam ne yàpp wata boor yëmut ak yàpp seel, defe naa loolu kenn du ko weddi. Ñu ne ko déedéet. Mu ne nag kon wata boor yi mooy sëriñ bi, seel yi mooy ñi fi jaaroon jàll. Loolu xel nangu na ko. Bi ci des mu ne leen billet boo xam ne borom da caa dugg ba wàcc sànni ko fële, xëy na billet aller la am du retour, wala billet démb la ak lu mu mën a xew, wala billet boo xam ne receveur bi kose na ko, nee na ku ko duggee waat ca gaal ga yaa ngi nax sa bopp. Kon sëñ bi mooy billet tay bi, di otob tay bi, di kaarub tay bi, war a yóbbu ñooñ tay. Te boo ci duggee nag ñooñ démb duñ la raw, ndax sëriñ bee ñooñ tey, waaye Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba mooy ñooñ démb. Lii xel nangu na ko bokk yi. Te nag waxu ko ci dara lu dul anamuk laabiire ak anamu pas-pas, ndax moom lii la gëm, lii la jàpp, te it lii mooy li wér, te du waxi koy làmbatu, ndax daf koo andi ci tabriir ko, muy daf ko justifier, da ko tabriir ci xamal na la démb ak tey bokkul ca ndawal ga, démb ak tey bokkul itam ca biyee ba. Yàlla ko Yàlla fay aw yiw. Kon nag nun ñii nga xam ne nooy ñooñ tey, ñooñ démb du ñu raw mukk li fekk ñi ngi ci sëriñ bi. Te nun danañ am loo xam ne ñun démb amuñu ko, ndax xalifatu rasul ci kaw suuf Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba moo ko doon. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou moo doon laayante biir ci bayit yum daj rek ci xam ne mag ña fii la ñu nekkoon, ñu indi leen meneen mag la mu waxoon sëriñ bi. Ni Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari melale Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, boo demee ci Sëriñ Moussa Ka ak ñeneen ñëpp, pas-pas yooyu lañu yoroon. Boo gisee Sëriñ Moussa Ka naan sëriñ bi moo di fatafoor, sondeel du mel ne lumière, jant la moom faw xana weer, leeram gi daj na xarnu bi, wala boog nu mel noonu, ndax man mokkalu ma ko ci yàq, dama koy mokkal ci dégg rek moom xarnu bi. Mu ne sëriñ bi moo di fatafoor. Lampe fatafoor mooy lampe pitagaz, dañ ko daan pompe, bu tàkkee day leer naññi, te yooyu jamono amul geneen leer gu muy kontranteel. La taxoon mu daan leer mooy ak lëndëm dong la fa fekkoon. Bu beneen làmp bu ko gënoon leer tàkkoon ci wetam dootu leerati, waaye booba liñ mën a joxe ci wasf, maanaam wan man koo joxe ci ay melal, moo doon fatafoor, ndax moo gënoon a leer. Ba doon léegi nga ne mooy projecteur, mooy làmp stade yi. Sëriñ bi nag Moussa, Sëriñ Moussa Ka nee na mooy làmp bi nga xam ne moo gën a leer ci làmp yi. Xoolal li mu ci teg, sondeel du mel ne lumière, Lampe boobu lumière am boo ca taalee sondeel, sondeel ba daanaka doo ko gis, day xooy. Mu ne bu sëñ bi dikkee nag, keneen koo ko dendaleel day xooy, day xooy. Ba mu génnee nag ci diqa bi nga xam mooy te boo gëmee ne fatafoor a gën a leer lim ab sondeel, mu daal di yokkaat wasfu ba, gën koo melal ne la jant la moom faw xana weer. Ndax kat fatafoor leer na lool, waaye jant ko gën a leer. Mu ne nag léegi kon naa jël gaaya bi, li nga xam ne mooy dayob kawe mooy jant. Mu ne la kon sëñ bi léegi boo jàppee lii na nga ca tegaat ne moom sëriñ bi mooy jant faw xana weer, ndax weer wi am na fu muy toll ci asamaaw si, dana génn ginnaaw njëkk si takkusaan sax, waaye aw xandeer lañ ko tudde. Mag ñi aw xandeer lañ koy tudde ndax ñàkk a leer ga xandeer. Bu jant bi demee nag, xandeer moomee di doon xuy ca bëccëg ba nag daal di leeral suuf si. Kon bu fi sëñ bi nekkee mooy jant, beneen sëriñ boo fi indi nag xandeer la. Mu ne jant la moom faw xana weer, leeram gi daj na xarnu bi. Nee na leeru sëriñ bi foo dem ma nga fa. Kon moom itam gis nga fi mu féete. Kon ñoom dañ daan naan si, bu ñëwee dañuy geew ba fees ci leeri baatin, seen pas-pas di yokku, seen xel lépp ñu jëme ko ci sëriñ bi. Loolu moo waroon ñu amuk yokkute. Boo demee ci awsaaf yi nga xam ne andi na ko ci ay muwaasafaatam yu baree baree bari ci sëriñ bi, noonu la mel. Li muy tegtale nag ci taalibe bi nga xam ne moom aju na ci Cheikhul Xadim, bu munta mel ne ñooñaat, jéem a mel ne ñooña, te mooy gëstu sa pas-pas lu ko yokk, jëf loo sam xel ci li ko amal njariñ, wéeru ci ki mat a wéeru. Soo ko defee ba noppi nag, boo amee ndimbalal sëriñ bi, daf lay yóbbu ci bis bu set yow la ngay dolli koo xam nga ko, fa ngay dolli koo xam nga ko, na ngay dolli koo xam nga ko. Na ngay dolli ko mooy sa pas-pas ci sëriñ bi, fa ngay dolli ko mooy ci keppaaruk sëriñ bi, loolu mooy sa ndollan. Xel moomu nag dootoo ko mayeti sax posé, dootoo ko mayeti sax espace, dootoo ko mayeti sax fu mu yekku nàkkam bay jël leneen di dugg ci sa di ko ca dugal ba koy étudier mbaa mu koy analyser. Déedéet, yow ko wax ci sëñ bi da nga mën a wax ak moom ci sëñ bi, ko wax ci sëñ bi nga bàyyi ko ca lam nekk, yow te nekk ci sëriñ bi. Loolu mooy dëgg-dëgg ak jëriñu. Waaye xel bu fekkente ne matut, pas-pas gën koo manqué, nit ki day jàpp di bàyyi. Mooy lan? Day mel ni koy daw di wër garab, mën naa sonn lool, ñaq di appaat, waaye du dem fuu fuu, mooy du dem fenn. Kon nag nit balaa mën a jariñu day tënk xelam ginnaaw bu ko jëfloo ca la am njariñ, ba mu xam ne lee am njariñ da ko cay tënk. Da ko cay tënk mooy da ko cay jël la am njariñ di léppam. Su noppee xola ca tege, moom itam mu tënk ko ca pas-pas ba ak gëm ga, mu tënk ko ca la am njariñ. Ndax loo ci tënkul rek dana tënki ku dem ci leneen lu amul njariñ, muy xol boroom gëm ga, di xel boroom xam-xam ba. Lii ma waraloon mag ñi fóore yaag kaang yaag salma chita yaag yépp, biñ demee ba gis sëriñ bi, ñoom nekkatuñ fa di waxaat leneen lu dul kañ doon seete ngi nii. Te kat kuy wër dara lu la ñor, sa borom dimbale la ba nga gis ko, doon teb jaaro bu la réer la wala téeméer bu la réer sax, soo ko gisee da nga xam ne la nga doon seete ngi nii. Rawatina koo xam ne moom nga doon seet, dogon ko nag moom doo baax, dogon ko nag moom doo jariñu, dogon ko nag moom doo texe, dogon ko nag moom doo jub. Gis ko ba noppi nag di ko laam-laam lee ka tëkkalee ka dendaleeg leneen, loola day mel ne maara day taal yi bañoon ko gis sax ko tane. Wolof Njaay nee na am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Boo ko amee te xamoo ko, lee mu réer la wala keneen jël ko ci yow ndax xamoo ko. Soo ko ñàkkee nag te xam ko, yaa ngi koy wër, saa yoo ko séenee da nga daw ba dab ko, te soo ko dabee da nga ko téye. Mbokk yi, noo ngi ci jamono ju lëndëm, coow lu bari, wax yu bari. Da ngay dégg sëñ bi sax léeg-léeg ñu koy tëkkaleeg ay nit ci réseaux sociaux yeeg ñu leen neex, ñoom ñu ngi koy def. Du dara nag, du ci sëriñ bi, ca ñooña la. Ku amul pas-pas, sam xel liggéeyloo ko ca la nga ko war a liggéeyloo, il faut que moom dana tënk ku dem ci liggéey foo ko soob. Loolu rek kay mbir mi.
Bu ko kenn defee ne leneen la, jàngoro ji ci nun la, ñàkk pas-pas gi ci nun la. La ko waral mooy xel yi ak xol yi dañ leen a tinki, bàyyi leen ñuy curu, ñuy curki. Curki mooy ñuy cëpp cëppee ko cëtëng cëtëngi ci leneen. Nit nag saa yu xoolee leneen gis leneen, waaye nag saa yu xoolee leen nit gis leen. Moo tax sunu xool na sëriñ bi, sunu xam na tënku ci moom, ndax lim nu fi bàyyeel ba saa di taxaw lu valable la, te buñ ko fi bàyyee duñu am leneen. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé, Cheikh Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.